Ndigal. La ilaha illallah. Mbokk yi, bi moo doon combat spécial, moo mujj doon grand combat. Méta Production moo woote ndeysaan, jeudi 14 mai 2026, arène nationale, muy férié. Eh, Lac Rose ngi dox ci koom di dóor. Lac Rose mu ngi dox ci koom. Ndigal la ñuy arrêté. Ndigal dóor na Lac Rose. Ndigal, la ilaha illallah, Philippe. Lac Rose daw na jàpp tànk ba. Ndigal nooju na ko. La ilaha illallah. Ndigal, Lac Rose ñu ngi xeex, dóor mu daanu, kaw day am. Loolu, la ilaha illallah, dina ko dóor mu daanu. La ilaha illallah. Oh, xale yaa ngi reyante ndeysaan, xale yi dañuy reyante. La ilaha illallah. Ay Méta, loo def tey? Méta, xale yi nga andi tey, lamba ngi noonu ndeysaan. La ilaha illallah. Ardo am na, ardo de, ardo am na liggéey, ardo am na liggéey. Maam Jaara, xale yi tey, xale yi tey seen yaram daa tàng li ne xam. La ilaha illallah, kenn du fi xaj tey. Ay Méta, lu mu def nii? Ay Méta Production, lii ma gis du jur jàmm. Xoola Jal Jóob, xoola xale bi ni mu def, dóor mu daanu. Bii tamit grand combat bii tey, dàquma ko ci, dàquma ko ci Jaara bu so ba ci kanam. Naani na soow, Lac Rose naani na soow. La ilaha illallah, mu ngi noonu. Lac Rose naani na soow. Kii lu muy étiré wu, Ndigal la ñuy étiré wu, lu ko daal ndigg li day metti wala. La ilaha illallah, mu ngi noonu. Méta Production moo woote. Méta nag lii bettul kenn, ndax dafa xam xale yi. Ci bëre simple la commencé, bu demee bëre door ñu xam ne moom dafa xam xale yi muy tëgg ndeysaan. Lac Rose ngi noonu, ardo ñu ngi koy faj, def ci alcool, def ci alcool laa wax, na saf, def ci alcool, na safa safa saf, def ci alcool wala nga def ci dakee. La ilaha illallah, ñëw na, koleel nañ ko ko. Ala ma seen nee na gaa yi nañ jóg, gaa yi nee na gaa yi jóg ndeysaan. La ilaha illallah, xale yaa ngi noonu. Avertissement Lac Rose. La ilaha illallah, arbitre ni nga defee soufflé na. Lac Rose, Ndigal, Lac Rose, Ndigal ndeysaan. Lac Rose tibb na suuf. Lac Rose, Ndigal. Lac Rose mu ngi def direeku, jandu bàyyi yëpp direeku. Eh Philippe, Lac Rose jàpp na tànk bi. Ndigal bañ na, mu ngi koy génnee, nooñu na ko. Ndigal bañ na, mu ngay ngoowu. La ilaha illallah. Eh, mu ngay dóor, Ndigal la lay dóor. Eh eh eh, lii lan la? Ndigal nu mu def nii? Abi man gisuma lii. Ndigal nan la ko daanee? Lii war nañ ko xoolaat. Waa Ndigal, lii lan la? Musuma gis lii. Xanaa bi xanaa bii lu bees la. Ndigal digal na ko, Ndigal digal na ko. Maa la ko wax, lu ko digal mu def. Loo ma digal digal, lu ma digal ma def. Ndigal toj na dëkk bi, xanaa neex. La ilaha illallah. Ay waay xale yi. Babacar, Ndigal dina jeexal booy de. Dina leen jeexal, dina leen jeexal, dina jeexal xale yi. Ay waay Ndigal mii lu mu def? Lac Rose la ngi noonu, daan na ko jël bu rëy.
Ami, nee naa leen combat bi dama ko bëgg. Man lu ma xas ba jël sëfe ñëpp. Waaw, écurie Tefess gi maa leen sant, waa Pikine mboolem ñëpp, barki Seydina ma ñëpp naa ma ay lamb ji bu ko jël, bu ko def nii. Ma ne lamb ji damay jël sama risque, dama koy jël bëre ko, barki Seydina Mohamed. Man nee naa leen ma loolu ku ma jàppale ma nekk mbër, barki Seydina Mohamed, ndax gëm naa ko, damay jaral may jël bàyyi sama liggéey.
Est-ce que xam nga ki nga daan?
Naanaan la, jàmbaar la, ñëpp moom lañ joxoon favori bi. Kenn Mooy favori.
Mais mooy favori.
Waaw, moom jël si lamb.
Kon exploit nga def.
Lu garaaw te léegi moom kenn mënu ma fee bañ. Soxu parcelle la ñëw di bëre wala kee moom bébé ufu.
Kee kan?
Kee bébé lis Muy jéem a neexale naan daa ne.
Bébé Liss. Waaw, waxal ci fii, kaay kaay kaay, defal ndànk rek. Victoire dafa neex. Jal Diop ñu ñëw mu ubbee xeex.
Waaw, noonu laa demee. Moom day jëm moom pour moom maanaam lamb yi day ñëw rek jàpp rek dóor mu daanu rek mu jeex. Xam naa ni lay mujjee, barki Seydina Mohamed.
Da nga ko àndaale.
Kii bu ñu bëree indaale ma ko de, damaa ñëw pour bëre ak moom, moom moo ñëw pour profiter xeex. Gars yi naka ne jàppal boobu yaa xam saa saa jaay ko doole. Parce que man mën na ma xeeb ci jëmm nii, mais man yow bu ñu jàppantee da nga xam ne booy bi dafa am doole. Man jaaxaluma, damay liggéey.
Maa ngi ñëw kër ga léegi.
Waaw, ñëw leen.
Léegi léegi.
Waaw.
Xale bi def na njombe de.
Kii déggoo de, Bébé Gris waxoon nañ ko bis buñ ko seeree day jeex. Ñoo mun ñoo ëpp doole, ñu Pikine lañ jugoon.
Lan la baa bi, lan la?
Habib Café Touba rek njàpp ci yéen seen sunu mag yi, seetaaloo leen benn yoon. Ñëw leen fa duñu laaj xaalis wala ngeen ñu def duñu doroxal, da ngeen cee jàpp. Habib nag dama bëgg Pikine jàppale ko, yéen ñaar gars yi jàppale leen fépp. Ñii suñuy grand yi baax lañ, di sonn si ñun, di ñu defal lu nekk. Kii moom café moo ci toog.
Koo may café du la ñaan suukar. Mais sa jabar kañ la ñuy invité yi muy def? Sa jabar waxoo mu wàññi kaani gu mokk gi. Kaani gu mokk gi waxoo mu wàññi ko. Habib doomu Pikine, jërëjëf.
Waaw, mais wuy ma Habib, topp ma parce que fii yëngu na. Grand boy bi def na ñoom. Am na lu ma la wax avant ñuy siffler.
Waaw, am na lu ma wax avant ñuy siffler.
Am na lu ma la waxoon.
Waaw, am na lu ma waxoon, waaw.
Waaw.
Nee nga moom carrément. Loo indi man la ci kanam koo xeexam. Waaw, mu ngi nii nag parce que dafa liggéey. Liggéey, déglu conseil ba pare bëgg li muy def, xam ko ba pare li ñu ko conseillé la bëri teggu ci dara. Waaw, moo tax ma am lii parce que nit moom boo nangoo ba pare dégg ñeme lu metti. Booy bi li ñu ko yen ci combat bi, duñ ko yen sax mbër mu mag grand combat. Dañ koy yene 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 bu mujj dañ ko yërëm na ko récupéré ji. Moo tax il faut Yàlla may ko ndam te ku nangoo déglu la, en même temps ku ñeme li muy def la, du calculer. Li mu bëgg la lay def te li ñu ko conseillé fii bi muy génn fii moom la doon appliqué, moo tax mu am ndam. Yàlla may ñoom ci kàttanu Yàlla yonent bi.
Jaajëf grand.
Di la sant nag, di la gërëm yaag sama Jeex na, waa doomu Pikine.
Habib doomu Pikine.
Yéen moom ci kaw ci kanam, yéen ñaanal Yàlla ngeen doon international ci kàttanu Yàlla yonent bi. Waaw, jaajëf, kontaan naa ci yéen.
Jaajëf. Xale bi def na njombe de.
Waaw, gis nga fii lañ ko doon xaaree rek.
Waaw.
Waaw, fii rek lañ ko doon xaaree.
Waaw.
Parce que wax dëgg Yàlla combat bi métti woon na loolu. Waaw, ba man ak moom sax dañoo xaw a discuter nit ñi ñëw.
Waaw.
Mais après ma tëjoog moom si néeg, ma waxtaan ak moom, mu ne ma papa, ma ne ko ah, mu ne ma papa, mu ne ma ah, mu ne ma yaa ngi may dégg, mu ne ma ah. Mu ne ma su may reyante si làmb yow rek yaa tax ñëpp toog.
Ndeysaan.
Mu ne ma ñaanal ma si làmb te su neexee Yàlla su kàttanu suñu borom dama koy daan. Mu ne ma si kàttanu suñu borom. Mu ne ma dama koy daan. Léegi rek laa soxla, mu ne ñaan. Ma ne ko toogal, mu ne ma toog. Ma ne ko xaw nañu discuter, ma xaw la mere, mais demal fii dina la jox xaalis, demal fii dina la jox xaalis, lu ma si mën dinaa ko def. Ma ne ko musuma dugg si affaire dara dara si làmb parce que man mii papaam damaa yor écrit bu mag, mais dama ko jël jox ko si yeneen loxo ñu yor ko.
Waaw.
Mais làmb ji ñëpp si jàpp, ku su mel ne Xaadim Dia, ay sëñ Massamba Ndour, ay Dof, ay Souleymane, ay Ndiaga, ay Tidiane Diop, suñu waa kër yi, Khady Ndiaye, ku su mel ne sama mag Anta Diagne muy ñaan, Mami Ndiaye sama rak, jigéen ñi, sama jabar Mati, ñëpp a jàpp si combat bi. Parce que combat bi ba si sànq rek mu ngi naan ma papa, mu ne ma am sa man ak moom mënuñu xoolante ay bët. Wallahi azim, man su ma koy xool su ñëwee man damay daw wan ko ginnaaw. Waaw, mais lamb ji daal ñoom si gërëm si jàpp yëpp, di ko ñaanal lu mu bëgg si lamb Yàlla na ko Yàlla may. Waaw.
Mais kim daan, est-ce que xam ngeen kim daan?
Man moom wax dëgg Yàlla xaw ma woon ku mu daan parce que dama dégg ñu rimel na ba Bébé Griff.
Waaw.
Dafa am doole et puis dafa bëri mbooloo.
Waaw.
Ma ne ko yónnee ma vidéo bi muy bëre, mais à chaque fois dañ koy gis moom muy jàppante di sëkk ngemb.
Waaw.
Di bëre di xaar pour nga def réaction mu daan la.
Mu daan.
Ma ne ko kii lenn rek moo ko mën a daaneel mooy pied droit nga, moom pied gauche la, mais da nga koy taf côté droite, serré ko côté droite.
Waaw.
Saa yu ko gëddee ba garde bi wàcc nga dóor ko crochet manté, soo ko dóoree crochet manté rek yëg ko classe ni ko foo dégg naa yëg ko classe ni ko mooy bu ko bàyyi mu sedd.
Waaw.
Waaw. Ma ñëw expliqué ko lu mel ay Tidiane Diop question moo ngi ne doom Pape Diop la.
Tidiane, waaw.
Gars yi jàpp ko ñu entraîné ko, combat bi loo ko xeexal si entraîné parce que Bébé Chris ndaanaan la, bërekat la, ba pare ku défensif la, kon kii xeex rek nga mën a ubbee làmb ji. Waaw, loolu lañ ko préparé yëpp.
Loolu am na solo.
Waaw.
Dinañ yegg si kër ga.
Amul Maa ngi leen di xaar.
ñu gën a yaatal. Incha Allah.
Incha Allah.